Xam ngeen ne manqué respect paasewul nit sàcc sa alal, maanaam sàcc alalu réew mi nga dénk ko. Déjà il faut nit ñi am lu ñu comprendre. Gis nga déjà nit ki nga dénk, nit ki nga xam ne moom nga dénk, moom punition moo war a gën a mën a sévère ki nga xam ne dénkuloo ko dara. Maanaam public, homme public, homme nit ki nga xam ne maanaam public bi ñoo ko jël dénk ko, maanaam dañ ko jël dénk ko alalu ñëpp, kooku punition am dafa war a gën a sévère. Maanaam caution bi bu waroon nekk 1 million, moom 2 millions lañ ko war a laaj. Parce que déjà moom li américain di ne moom dafa amul benn business pour war a nekk ci lu jubadi.
Naby Vision.
Donc dama bëgg boobu respect ñu koy amalante, parce que manque respect passé wul ñu jàpp ku mel ni Mansour Faye, ñu ne yaa yoo dañuy joxe caution, ñu ne loolu la ñuy joxe caution, ñu ne terrain ban terrain, ñu ne Macky Sall moom terrain bi, terrain bi fu mu ne, dégg naa ñu ne Sébi Xotaan, te terrain boobu coow li nekk ci bopp bi kenn xamul nu mu toll. Terrain boobu mu koy jox, dégg naa terrain bi daf ko jël ci nit, nit kooku mujjee dem xeex ak population ba, jël seeni ay tool. Léegi terrain boobu ñoom la ñu ne yaayoo moom la ñu bëgg a jël joxe ko caution. Il faut nit ñi respecté wante. Daloon nañu fi aussi ci Tahirou Sarr, ñu jàpp mu ñu amalante respect tuuti, nañu joxante cër. Naka la nit di jëlalee alalu réew, sàcc ko lu toll ni alalu réew, toje ko ba pare nga jàpp ko ci luubal alal, mu ne la alal boobu ma luubal moom laay joxe caution. Gouvernement bi commencé leen confisquer terrain yooyu, terrain yi nga xam ne ñoom dañ leen ko bëgg a jox. War ngeen mën a confisquer terrain yooyu yépp, laaj source terrain bi, dem toppaat source bi, xool terrain boobu naka la ñu def ba def ci kayit. Ndax seeni ay nit ñoo nekkoon impôt et domaine, seeni ay nit ñoo fa newoon, ñooy dem jël sàcc ab terrain, ñëw jël terrain boobu jox ko seeni am nit, mu defal leen ci kayit, jox leen ñu téye. Loolu rek am Sénégal. Ce qui se passe aujourd'hui dans ce pays est catastrophique. Comme li may wax nag, du ma ne ci kaw bomb la ñu toog, ndax yàlla maara day taali, ndax bomb moom boo ci toogee bu explosé moom xam nga mooy loolu, ndax dama dégg benn dof bu koy wax tey. Mais dama leen bëgg a ne dañu nekk ci ab réew boo xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ñu bëgg a def li nga xam ne moom mooy jub jubal jubbanti bi. Jub jubal jubbanti boobu nag soo ko bëggee def dafa am foo koy jaarale te teg ko ci yoon. Yenn saa yi sax ma dégg suñu ay xarit yoo xam ne ñoom dañuy ne d'accord jëlaat xaalis bi, d'accord naa ci, mais boo jëlee xaalis bi ba pare loolu caution la, la ñu sàcc lépp loo xam ne ñoom laalee nañ ci, nañ ko indi teg ko ci kaw table. Am na loo xam ne sax du ma fa yegg, ndax loolu moom liggéeyu attekat yi la ak état, donc du ma fi nekk di leen wax li ñu war a def. Mais xam naa ne lépp lu ma xalaat rek xëy na amaana ñoom xalaat nañu lu ko raw. Mais yabaate paasewul ñii ñuy jàpp ci sàccum alalu réew mi ñu indi. Te dinaa leen jox beneen indice, dama leen di jox beneen indice. Il faut ngeen comprendre ne dañuy dof doflu, dañ leen bëgg a gëmloo ne yéen ñoom amuñu xaalis. Loolu lañ leen di gëmloo, dañ leen bëgg a gëmloo ne ils n'ont pas d'argent, dañ leen bëgg a gëmloo ne ñoom yoruñu ay koppar, comme maanaam koppar yiñ may jiiñ nii man awma xaalis. Loolu lañ leen bëgg a gëmloo, c'est pas le cas.
Naby Vision.
C'est loin d'être le cas. Ils ont de l'argent, am nañu ay milliards yu dul jeex, sàcc nañu alalu réew mi. Lii kay maa leen ko mën a seede, ndax ci seen ministre yi ñu bari ñoo daan ñëw may ànd ak ñoom di xeex mbirum suuf yooyu. Bokk na ci suñu yaay ju baax ji, ministre des affaires étrangères, man ndax mbaan Tahirou Sarr terrain yooyu mu doon joxe fële ci mbaan, ministre des affaires étrangères xam na lépp, laaj leen ko. Xam na ne Tahirou Sarr da doon dóor, xam na ne terrain jàmbur yi lañ doon jël foofu, xam na ne tappale terrain jàmbur yi lañ fa nekkee woon. Donc dama ne ñoom ñëpp képp ku ñëwati ku ñu jàppati muy wax ay mbirum terrain, nangu leen terrain yi ba pare ngeen waxaat leneen. Bu leen bañ rek de, jël leen terrain yi ba pare récupérer leen ko, ngeen dem xoolaat lan moo nekk ci terrain yi. Boo leen xamee li nekk ci terrain yi ba pare, bu boobaa moom na dem indi xaalis. Ñoom ñëpp ils sont très liquides ces gens là dof dof loo leen jàpp. Yow man ngeen gëm ne Marème Faye Sall yoroon na fondation bu mel ni servir Marème Faye Sall, arabe yeeg dëkku arabe yi di ko joxi milliards yu dul jeex.
Ba ñu bëggee effacer trace maanaam fondation boobu, ñu jël ko rek. Mais dafa yomb, ñu jël fondation bi rek dindi ko, maanaam destituer fondation bi. Ñu ne yaa yoo ñoom dañu def loolu pour bu mu am trace. Est-ce que vous vous êtes conscient de ce que vous faites? Adduna bi dara daf fi amati léegi lu amul trace. Fii lay njëkk testé xarañteefu suñu nguur gi ñu yor, ndax ay tas ay société wala ay tas ay fondation, yoon mënu leen koo topp ba mu sës. Fii laa leen di njëkk testé, ndax dama xam ne bandi yii lépp lu ñu njuuj njaaj, yéen war ngeen am pexe. Ndax man bi ma tàmbalee déglu président Ousmane Sonko ba faa ko, ba dégg kàddu yi mu daan yëkkati démb, milliards yi diw luubal, milliards yi diw luubal, milliards yi diw luubal, fa mu ko yóbbu, fa mu ko dugal, loolu yépp xam naa ne am na lu mu ci xam. Donc dañu soxla ngeen jàpp ci ba band yi nga xam ne ñoo fi nekk di luubal alalu réew mi vraiment mu arrêté. Band yi nga xam ne luubal nañu alalu réew mi encore, nañ ko indi teg ko ci kaw table bi. Yor nañu xaalis bu dul jeex. Ils ont des milliards et des milliards et des milliards. Ay milliards yu bare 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 lañu
Naby Vision.
La ñu yor, comprendre? Donc def leen lépp loo leen man pour fexe lépp lu ñu man ñu dem jëli suñu ay milliards seen loxo. Ku fi indi xaalis, xaalis bi ngeen xool fan la jógee, lan mooy source xaalis bi. Parce que en fait loolu ñuy def ni bari na ci réewu àdduna bi yëpp. Amérique fii boo ñëwee, bu ñu jàppee nit day joxe caution, mais caution bi ngay joxe dañuy bëgg nga indi ay bulletin de salaire yoo xam ne day match ak caution boobu. Sinon duñ la bàyyi sax nga yóbbu xaalis. Xaalis bi moom dañ koy ne tepp teg tegee boor, ne la léegi indil ay bulletin de salaire yoo xam ne dañuy méngoo ak alal boobu. Boo mënul indi benn bulletin de salaire bu méngoo ak alal boobu, donc alal boo sàcc la. Alal boo sàcc moom kenn du la ko delloo. Donc ku fi indi ay milliards, jël leen milliards yi ngeen teg de côté. Ñii ngeen bàyyi nii sax, ku fi indi ay milliards, jël leen milliards yi ngeen tege de côté, ngeen dem jëli ay bulletin de salaire borom, ngeen méngale ko ak milliards yi ngeen xool. Te boo leen demee aussi ci punition yi, comme tey nit, dama leen di jox exemple bu gën a grave. Xam nga ñun am na ci suñu réew yi, xaw ma, j'en suis sûr et certain que justice foo dem ci àdduna bi benn la, parce que restitution lañ koy tuddee, restitution maanaam restituer ce que tu avais pris. Tey nit buñ ko toppee ci luubalu 100 milliards, dañ koy tëj kaso ba pare ne ko 100 milliards yooyu nga sàccoon da nga koy delloo. Loolu mooy restitution. Fine bi biñ koy teg, maanaam punition biñ koy teg, dañ koy teg kaso bi ba pare teg ko alal bi. Alal bi nag buñ la ko tegee, dañuy jaay bépp bien boo am à travers partout dans le monde, dañ koy récupérer.
Naby Vision.
Te gëm naa ne am na leneen sax lu wan a gën a grave loolu. Boo leen mën a teg ci biir kaso bi ne leen yaa fa bàyyi sa bopp, 10 milliards lañ la toppee, boo indee suñu 10 milliards, yoon baa nga yaa ngoo.